يا كتاب الكريم أنت حبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي.
Ne ñëw ngir nemmeeku jumaa ji nga xam ne ñun bokki taaliba yépp ñoo fi ñëw ngir defal ko Serigne Touba.
Ñu nga commencé woon liggéey bi ci boobaag léegi war na 6 wala 7
Ne bi nu tàmbalee liggéey bi boobu ak léegi, léegi mu am ab diir, waaye yàggul noonu nag. Fa tabaarakallaa, tey ñu fas yéene koy inauguré.
Saliou daal la ñu tegal xeeru jëkk yi.
Ne ñu àndoon ko Serigne Saliou Mbacke.
Ñu nekk ci nag.
Ne ñu nekk ci nag.
Amoon na plan yu bare.
Ne amoon nay plan yu bari.
Ba Serigne Saliou
Ne ba Serigne Saliou
tànn ci benn.
Ne mu tànn ci plan yooyu yëpp benn plan.
Ñu jublu.
Ne ñu Yàlla dogal ñun taalibe ñu jublu ci.
Man ak sama morom.
Ne man ak samay morom.
Ñu liggéey ci.
Ne ñu jàpp ci liggéey bi.
Di ko liggéey ba mu sotti.
Ne di ko liggéey nag ba tey Yàlla dogal mu sotti.
Nga jàppoon ni tey da ngay ñëw pour def inauguration.
Ne sëriñ bi jàppoon tey jii fa tabaarakallaaw ñu war a jublu àjjuma ngir inauguration bi.
Jàkka ji.
Ne jumaa ji.
Comme ni ngeen ko waxee.
Ne comme niñ ko waxee.
Jullit yëpp ko moom.
Ne jullit yépp ñoo ko bokk.
Du murid rek ko moom.
Ne du murid yi rek ñoo ko moom de.
Dama koo jagle nag Sëriñ Tuubaa.
Ne waaye nag Yàlla dafa dogal dañ koo jagleel Maam Cheikh Ahmad Bamba.
Li nu gëm.
Ne moom mi nga xam ne moom la ñu gëm.
Man nag maa ngi gërëm Yàlla.
Ne man nag maa ngi gërëm Yàlla.
Parce que ci ñi ko sooke woon ci laa bokk.
Ne ci fa sant Yàlla bu baax ngir ñi ko tàmbale woon ci laa bokk.
May gërëm Yàlla ba mu pare tey moo mën koo gis.
Ne may gërëm Yàlla ci bi ma mayee kartan fa tabaarakàlla ba ma fekke mën a gis bis bii nga xam ne moom la ñu war a inauguré Masalikul Jinaan.
Yaakaar naa ni sa xol sedd na.
Ne xam naa ni sëriñ bi yaakaar naa ni sa xol sedd na.
Bu ci amee luñ ci war a jubbanti it nga wax ñu ko.
Ne ñun taalibe daal ñoo ngi taxaw, buñ ci amee dara lu ñu war a jubbanti nga wax ñu ko rek ñu taxaw ci.
Sa bànneex rek la ñu bëgg.
Ne ndax kat ñun sa bànneex rek la ñuy wut.
Ak lu baax lu rafet.
Ak lu baax lu rafet.
Lu méngoo ak Cheikh Ahmad Bamba.
Ne ak lu méngoo ak bëgg-bëgg Maam Cheikh Ahmad Bamba.
Amul lu rafet.
Ne amul lu rafet.
Boo weesu yonent bi.
Ne ba weesu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Weesu Cheikh Ahmad Bamba.
Ne weesu Maam Cheikh Ahmad Bamba.
Moo tax lu ñu def rek xeeb nañ.
Ne moo tax ñun bokki taalibe yi lépp lu ñu def rek xeeb nañ ko.
Maa ngi lay wax bismillah.
Ne maa ngi lay wax bisimila.
Ndax yaa ma wax ni.
Ne ndax yow yaa ma wax ne.
Maay dalal nit ñi.
Ne man maa war a dalal gan ñi.
Yaa ma ko wax.
Ne yaa ma ko wax de.
Moo tax ma di la dalal.
Ne looloo tax tey Mbàkke ma di la dalal.
Dalal mbokk yëpp.
Ne di bal dalal sama mbokki taalibe yëpp.
Di ma ni.
Ne di leen xamal ne.
Lanu ci bëggoon.
Ne lañu ci bëggoon.
Moo di mu mucc ay.
Ne muy jumaa ju doon jumaa ju mucc ayib.
Bu ñuy lim jumaa yi rafet.
Ne nga xam ne bu ñuy lim jumaa yi rafet yi ci àdduna bi. Ne ñu limaale ko Masalikul Jinaan.
Tey nag aw ma dara lu ma wax.
Ne sëriñ bi tey nag aw ma dara lu may wax.
Di la gërëm.
Ne xanaa di la gërëm.
Di gërëm ñi nga fi wutu.
Ne di gërëm it ñi nga fi wuutu.
Ndax ñoom ñëpp dañu ma encouragé.
Ne ndax ñoom ñépp dañ maa jàppale woon, encouragé ma.
Pour ma sottal ko. Pour ma sottal.
Ne ngir ma sottal ko.
Liggéeyu ñëpp la.
Ne dafay wax ne liggéey Masalikul Jinaan liggéey ñépp la.
Kon nag ñun communauté mouride.
Ne waaye kon ñun waa communauté mouride.
War nañu am fierté sax.
Ne war nañoo am sag bu day ni Masalikul Jinaan.
Ba ñu defaree loo xam ne lii.
Ne bi ñu defaree loo xam ne.
Néegu Yàlla.
Ne muy néegu Yàlla.
Mucc ayib.
Ne mu mucc ayib nag.
Nit dina jóge bitim réew ñëw di ko seet.
Ne incha Allah ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala ay nit dinañ jóge ba bitim réew ngir ñëw seetaan si Masaalikul Jinaan.
Ndax ña ngay jóge bitim réew di dem di seetaani mosquée Assane II.
Ne ndax ay nit ñu ngi jógee bitim réew di seetaan mosquée Assane II. Ne ani ak yeneen i juma.
Lii daal war mën nañu cee am fierté.
Ne ñun daal, ñun tabaarakallaahu, ñun askanu murit, ñun ñi nga xam ñooy yoon wi, ñun ñëpp war nañu am fierté ci Masaalikul Jinaan.
Man nag lu ma defal Sëñ Tuuba.
Ne man nag lépp lu ma defal Serigne Touba. Ne ak lépp lu ma defal Touba it xeeb naa ko. Ne xeeb naa ko. Ne bu nu Yàlla dimbalee ba nga noppalu. Ne dinaa la nuyu si. Ne wax la yeneeni xalaat yoo xam ne. Ne yaakaar naa dina baax ci Touba. Ne te dina baax ci yoon wi. Ne loolu boo ma ci joxee ndigal rek. Ne ma jublu ci loolu. Ne Yàlla na yéex ba ma wuy ji sama borom. Ne man loolu rek laa jàpp ne ab taalibe laa rek bu war a dox ci yoon wi. Ne ngir rek ngir bëgg am ngërëmal Sëriñ Bamba.
Sëriñ bi nee na mi ngi lay dollee sant bu baax, di la gërëm ci nim la ko daan waxee naka jekk. Ndax yow président, sëriñ bi nee na xam nga li nga séq ak yoonu murit, xam na li nga jàpp sa digganteeg Sëriñ Touba. Ndax nguur boole wala ak yoonu murit. Mu ne loolu nag sëriñ bi jàpp na ko, te sa tànk tey yii firnde la ci, ndax wàccoon na la sax. Mu ne boo yónnee woon mu jàpp ne teew nga. Kon mi ngi lay sant bu baax. Kon ci ànd bi nga xam ne lii nga xam ne yéen a ko bokk, muy ubbi teg jumaa ji. Kon sëriñ bi dafa wax ne, mu ne na sa xel dal bu baax, ndax Sëriñ Touba dafa waxoon ne anna man waasala nii laa yu xaridu duni wii fa inna yakunu mi innal muxarabina wa anna man wasalina li dunya faxat fa inna Allaha yukrimuhu maa daama xayuk. Nee na képp koo xam ne ñëw nga ci man te àdduna taxulaa jug, suñ borom dana la boole ci ñi ko gën a jege. Ku ñëw ci man nag te àdduna tax laa jug, suñ borom dana la teral sa giirug dund. Mu ne kon képp ku yaakaar Sëriñ Tuuba, na nga xam ne suñ borom dana la teral sa giirug dund. Nee na kon mi ngi lay fàttali lam la waxoon rek ba nga ñëwee Touba, mu wax la ko ci làmmiñam, ci li nga xam ne jëfal nga ko yoonu murit te ñëpp xam ko, muy loo xam ne moom da koy fàttali. Mu ne te wax na la ko keroog. Mu ne kon loolu na nga xam ne du ko fàtte, ñim ko séqalit duñ ko fàtte. Kon cant rek la la ameel ak ngërëm ak di la ñaanal. Mu ne ñaan gi it mooy suñ borom dëgëral la, gën laa dëgëral, kàttanal la, gën a dolli sag wér, nga gën a wéttali réew mi lu yàgg, ndax loolu bëgg-bëggam la. Nee na itam mu ne la nga ko waxoon bi campagne bi jub, mu ne dégg na ko bu baax. Lam la ci waxoon it foofu rek la ci nekk. Mu ne ndax sëriñ bi dalaa waxoon ne, mu ne daf fee nekkoon ak ay kilifaam, sañu ta def, sañu ta dindi. Léegi nag ndegam Yàlla def na moom mu nekk fi te xam ni nga demee ci moom, lépp loo xam ne lu ko war la sa diggante ak moom, nee na mi ngi ci, te mi ngi ci bu baax a baax. Mu ne te gën dina la ko gën a leeral ba nga gën koo xam. Mu ne kon mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, Ndax waxtu wi dafa jot.
Xëy na sëñ bi ñàkkul lu mu bëgg a waxaat.
Te sëriñ bi ñàkk lu mu bëgg a wax ak yow.
Waaye mi ngi lay sant.
Waaye mi ngi lay sant bu baax. Di la gërëm. Ci jëf yi nga xam ne jëf nga ko ci yoon wi.
Jëf ko ci réew mi.
Jëf ko ci réew mi.
Ndax lépp loo jëfal réew mi.
Ndax lépp looy jëfal réew mi.
Bu dul Tuubaa it.
Bu dul Tuubaa it.
Cant ga war na.
Cant gi war na ko.
Ndax Sëriñ Saliou.
Ndax Sëriñ Saaliw.
Bi mu fi toogee.
Bi mu fi toogee.
Màggalu Tuubaa gi njëkk a jàll.
Màggalu Tuubaa ga njëkk a jàll.
Ba gàmmu Tiwaawan agsee.
Ba gàmmug Tiwaawan agsee.
Daa yónnee ci yow ndaw.
Dafa yónnee ci ndaw.
Ne la lépp loo defal Tuubaa.
Ne lépp loo defal Tuubaa.
Na nga ko fa def.
Na nga ko fa def.
Kon loo defal réew mi.
Mu kon loo defal réew mi rek.
Jàpp na moom Te réew mi sa jëf ñëpp gis.
Moom nga ko defal. Te réew mi sa jëf ñëpp gis nañ ko.
Kenn fàttewu ko.
Kenn fàttewu ko. Jërë ngeen jëf. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.